Ko daal di junjee woon, dañu koy daal di dooree ak li gën a fës yéenekaay yi xëyee ko niki tey ci seen i xët yu njëkk, yemoo ak alxames 6 fan ci weeru février atum 2025. Dañu koy daal di dooree ak bile ëttu yéenekaay di Antenne Quotidien. Moom dafa daal di xëy jubali foofee ca Poroxaan ak màggal gi nga xamante ni dañu koy daal di amal rek niki Soxna Jaara di waajur rek ci Serigne Touba Xadimu Rasul. Bile ëttu yéenekaay dikkaat di ñu xamale kan moom mooy Soxna Jaara, ay jaar-jaaram ak rek lu am solo li nga xamante ni daal dina koy def ci yoonu murit. Bile ëttu yéenekaay dikkaat ne moom mooy génn jigéen gi nga xamante ni moom moo daal di am màggal, waaye Soxna Jaara taxawaay bu rëy bi nga xamante ni amoon na ko kër Maam Mor Anta Sali ak royukaay bi nga xamante ni daal dina koy doon. Bile ëttu yéenekaay dikkaat ci rek at yu gàtt yi nga xamante ni daal dina koy dund, toll ci 33 at, waaye liggéey fi liggéey bu rëy boo xamante ni ñëpp rek daal dinañ ci teg seen bët. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci 1833 gi mu gënee àdduna ba rek 1866 gi nga xamante ni daal dina fiy jógee. Bile ëttu yéenekaay di Antenne Quotidien moom moo daal di xëy rek fësal lu ni mel, waaye la mu ci daal di toftal moom moo di rek première dame di kii di rek Marie Khone Faye. Moom ëttu yéenekaay bi di ñu àdduna des na ko rek daal di xaar foofee rek ca Poroxaan. Moom ëttu yéenekaay bi di Antenne Quotidien moom moo daal di fësal lu ni mel. Ci Direct News la ñuy daal di jàll ànd ko ak yéen, moom it noonee la ci daal di dikkee, xëy foofee rek ca Poroxaan. La mu daal di fësal rek tey moom mooy wajuru ki nga xamante ni moom moo daal di sos yoonu murit di Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ci moom, waaye royukaay gi nga xamante ni dafa jàpp ne war na ko daal di doon rek ci mboole mu jilit, moom la ëttu yéenekaay bi dikkaat. Mu àddu ko ne lu diirub 33 at képp la daal di dund, waaye liggéey fi loo xamante ni ñëpp rek daal dina ci teg seen gët. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci bi nga xamante ni kii di rek Mame Mor Anta Sali daal dinay sàkk woon ci moom ngir rek mu daal di koy toggal ab laax ak rek ba mu daal di jëlee li di rek ak gaalam xar ko. Loolee lépp bi la ëttu yéenekaay mi ngi nettali histoire boobu fa mu daal di rek xewee ak na mu daal di amee. Bi la ëttu yéenekaay moom moo daal di xëy rek fësal niki tey ci xëtam bu njëkk, dikkaat ni 1866 ak rek lu toll ci 33 at yi nga xamante ni daal dina koy dund, waaye tey jii rek daal dinañu koy dégg fépp ci àdduna. Loolee tax ñuy rek màggal li nga xamante ni si moom moo di Poroxaan. Moom ëttu yéenekaay bi di Direct News moom moo ko daal di fësal. Ginnaaw bi La Dépêche la ñu ci daal di toftal, moom it dafa daal di dikkaat ci Mame Diarra Bousso ak rek looyukaay gi nga xamante ni war na da ko daal di doon ci bépp jigéen. Bi la ëttu yéenekaay ni dundut lu yàgg, waaye def na fi rek jaloore joo xamante ni si nit dund na ay at te daal di koy def. Moom ëttu yéenekaay bi di La Dépêche moom moo daal di xëy fësal lu ñu mel, ba tax na mu xëy rek xaatim ko ci xëtam bu njëkk. Ginnaaw loolu dañuy jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Enquête Quotidien. Moom mu daal di xëy di defub enquête ci beneen jigéen bu daal di wuute ak bi ñu doon wax léegi. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ci moom ak ki nga xamante ne si rek moom moo di rek Alima Sow, ñu gën ko xam ci Alima Soupo. Mu mel ni boobu la ëttu yéenekaay nee na coow loolee jeexagul, ndax ni ki démb daal dinay taxaw ci kanamu yoon. Jamono ji moom ëttu yéenekaay bi di àdduna am lima bu amul sens dëgg kaso la daal di jëm, ndax ñi ngi wax rek lu jëm ci 2 ati kaso jàpp 3 ati kaso. Ba tax na moom ëttu yéenekaay bi xëy fësal ko ba daal di ciy dikkaat, waaye bi yoon la mu daal di gis rek moom moo di peine boo xamante ni soo wëttuwul des na ko rek daal di tekk ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Alima, ñu gën ko xam ci Alima Soupo. Bi la ëttu yéenekaay moom moo fësal lu ni mel. L'As Quotidien moom it noonee la daal di dikkaate ci mbir mu ni mel, ba tax na mu jàpp ka ne soo wëttuwul 2 jàpp 3 ati kaso mi ngi daal di yoot ki nga xamante ni si rek moom moo di Alima, jëmoon ci coowul bulet yi nga xamante ni daf ko doon jaay yenn ci ay soxna ñu ko doon jëfandikoo ngir yokk yenn ci seeni parti. Bi la ëttu yéenekaay bi ne loolee moom moo ko daal di jural njombe ba ñu daal di rek teg ko loxo ginnaaw yoon bi mu defee ab descente foofee rek ca banlieue bu Ndakaaru ca Pikine mars 5. Ba tax na ëttu yéenekaay bi xëy fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk, nee na daal di nay taxaw taxawaay bu njëkk ci kanamu yoon. Jamono ji ñuy àddu ni soo wëttuwul des na ko rek daal di rek teg fële nga xamante ni moom moo di ca kaso, ndax ñi ngi wax 2 at jàpp 3 ati kaso yoo xamante ni yoon moom moo koy sàkku waxtu bi tembe ci moom. Bi le ëttu yéenekaay di L'As Quotidien moom moo daal di àddu nu ni mel. Réew mi Quotidien moom itamit ci loolee la daal di dikkandi, ba tax na mu daal di koy fësal niki tey ci xëtam bu njëkk ak dogal bi nga xamante ni doon na am niki démb taxawaay bi la kii di Alima Sow, ñu gën ko xam ci Alima Soupo. Moom ëttu yéenekaay bi ci loolee rek la daal di dikkaat ne du moom dong, moom ak ñi nga xamante ni daal di nañ leen di jot a teg loxo. Moom ëttu yéenekaay bi di dikk ne yoonu kaso ci boppam moom moo leen daal di xaar ginnaaw rek lu jëm ci coowal bulet yi nga xamante ni doon nañ ko jaay yenn ci ay soxna ñu ci doon am ay jafe-jafe, ba am ñenn ñoo xamante ni jot nañ ci daal di ñàkk seen bakkan. Moom ëttu yéenekaay bi di Réew mi Quotidien moom moo daal di fësal lu ni mel. Ñu jóge ci loolu àdduwaat ci beneen mbir, waa ji di wuyoo ci turu Ahmed Ndiaye te demoon niki àjjuma.
Bee ñu génn fële rek ci kër yaayu Ousmane Sonko doon leen menacé ak rek yëkkati ay kàddu di ko tekki seen der. Moom ëttu yéenekaay bi ne ginnaaw bi ñu ko daal di tege loxo, moom Ahmed Ndiaye, jamono ji mi ngi ci ab mandat de dépôt ngir di ubbi ab enquête xool ana lan moo daal di wundu rek jéego yi nga xamante ni defi woon na ko foofee rek ci kër wajuru kii di rek yaayu Ousmane Sonko di Ilimani jëwriñ bi. Le ëttu yéenekaay moom moo daal di fësal lu ni mel di do Ahmed Ndiaye kese moom ak waa ji nga xamante ni moom la àndaloon ginnaaw yoon bi mu leen di teg loxo ci yoonu Bignona bi. Ñoom ñaar ñëpp jamono ji yoon daal dinañ leen di teg loxo ba kii di rek Ahmed Ndiaye daal di nekk ci ab mandat de dépôt. Beneen ëttu yéenekaay bu ci xëy di àddu di Yor Yor Quotidien, moom it moom moo ci daal di dikkaat bay fësal lekk ni jamono ji rek sécurité bi moom daal di nañu koy yokk fële nga xamante ni moom moo di rek ca kër way juru rek Ousmane Sonko di Ilimani jëwriñ bi. La ëttu yéenekaay ne kii di Ahmed Ndiaye, mu mel ni way juróom bu jigéen moom mi ngi daal di àddu, nee na dàquwul benn yoon jël ab tànkam dem ba fële nga xamante ni moom moo di rek ca Ilimani jëwriñ Ousmane Sonko ngir sàkku njëggal jëm rek ci doomam ji nga xamante ni waxtu bi tembe daal di nañu koy teg loxo. Mu jàpp ni ay jafe-jafe rek képp moom moo daal di waral rek mu daal di def anam gu ni mel. Lu ca mën a am, moom mi di rek di Ahmed Ndiaye, yoon daal dina koy teg loxo ba mu nekk rek ci ab mandat de dépôt. Bi yéenekaay di Yor Yor Quotidien moom moo daal di rek addo nu ni mel. Ñu jàll ci Le Républicain, moom itamit dafa daal di dikkaat ci mbir mu ni mel ne loolee moom moo daal di tax rek waxtu bi tembe sécurité bi moom daal di nañu koy yokk bu baax a baax foofee rek ca kër wayjuru kii di rek Elimani jëwriñu Ousmane Sonko, ndax dañu daal di jàpp ne la fa amoon la ñuy daal di bañaat lu ni mel daal di tollantiku. Moom ëttu yéenekaay bi di addu leen ay takk der yu bari la ñu fa daal di rek yebal ngir ñu daal di rek yokk boobule sécurité bi. La ëttu yéenekaay di Le Républicain moom moo daal di addo nu ni mel ginnaaw dem gi nga xamante ni kii di Ahmed Ndiaye da ko fa defoon di yëkkati rek ay kaddu yu tegginiwut ak di leen menacer de mort. Moom ëttu yéenekaay bi ne loolee moom moo daal di waral jamono ji ñu daal di renforcer sécurité bi foofee rek nga xamante ni moom moo di ca Ziguinchor, ca kër rek yaayu Ousmane Sonko di Elimani jëwriñ. Moom Ousmane, ëttu yéenekaay bi di Le Républicain moom moo daal di fësal nu ni mel. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Critique, moom dafa daal di xëy di àddu, nee na rek étudiants yi daal di nañuy delloowaat buum ca mboy mboy ga ginnaaw rek ay jàppal bàyyi yi joxoon ci seen diggante niki démb ñoom ak takk der yi. Bi la ëttu yéenekaay bi ne jamono ji li ñuy sàkku rek ci gouvernement bu Sénégal mooy arriéré yi nga xamante ni daal dina leen koy ameel jëm ci seeni bourse, ñu daal di leen koy delloo ndax seeni koppar la ñu soxla. Bi la ëttu yéenekaay ni moo taxoon tekk tekkaaral ji nga xamante ni ñoom ñi di étudiants yi defoon nañ ko, loolee daal di nañu ciy génn ndax démb dañoo daal di jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Waxtu bi tembe seeni koppar la ñu daal di soxla, ñu jox leen ko ca na mu gën a gaawee. Moom ëttu yéenekaay bi rek di Critique moom mu àddu ni ni mel. Yor Yor Quotidien moom it noonee la ci daal di dikkaate ba xëy fësal ko, nee na defante bi daal di amoon ci diggante takk der yi ak étudiants yi, loolee daal di nay dooraat ni ki démb foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Li ñu soxla jamono ji jëmoon rek ci étudiant master 1 yi moom moo di nañ leen di jox seeni koppar ndax arrière yi leen état bu Sénégal ameel, loolee dafa daal di bari ba jéggi dayo te fi mu toll ni soxla nañ ko. Ba tax na ëttu yéenekaay bi xëy fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk. Dañu koy daal di ndar keppee ak 24 heures quotidien, moom it noonee la ci daal di dikkaatee ba tey fësal ko, nee na defante bi ñu daan nemmeeku jëm rek ci étudiants yi ak takk der yi, loolee daal di nañu koy dooraat ndax niki démb yëngu nañ, yëngal nañ foofee rek ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Du kenn ku dul étudiants yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di nekk master 1, nee na rek seen arrière yi ñu leen daal di ameel di seeni koppar jëm ci bourse yi nga xamante ni moom la leen état bu Sénégal ameel, loolee la ñu daal di soxla ngir ñu daal di la ñu koy delloo. Ba tax na niki démb ay jàppal bàyyi amoon foofee rek ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Dafay mel ni loolee moo daal di gën a fës ci li ëttu yéenekaay yi xëyee niki tey ci seeni xëtu njëkk. Nestuti ñu daal di dikkaat ak yéen ci yaatal gi.